Asalaamaaleykum sama gars yi, asalaamaaleykum les amis, bienvenue sur ma chaîne YouTube Net Bi TV. Di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre ngeen di suivre, te di leen ñaan ñi nga xam ne nag gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikkee def leen waxtaan rek série bi di Le Polygame si diggante Bu ak Awa, ndaxte bu ngeen xoolee Bu bëgg naa jubóog Awa, parce que Bu dafa jàppee Awa rakk, ni mu jàppee Xadi loolu la jàppee Awa, ba tax mu bëgg Awa jubóog Xadi, waaye nag mu jubóowaale ak moom Bu. En tout cas Bu mi xamal Awa na ko man problème bi du ma si dara, te lu ma la ko bañalee loolu laa ko bañalee Xadi. Waaye nag boo xoolee Awa mënut a dégg loolu mukk, ndaxte ba si Awa jéem a dugg moom Bu daf koo lànkal bañal ko Paate, te Xadi ba mu duggee si Paate rapidement gars yi dox diggante bi ñu may ko ko. Loolu nag tax Awa mënut a comprendre, waaye nag Bu moom ba tey mi ngi wëy di continuer di enquête mbiri Paate, parce que boo xoolee booy Bouga moo koy jox information yi si mbir Paate, te Bu moo ko sant, ndaxte Bu dafa jàpp ne booy Bouga xam na Paate, ba tax mu sant ko pour mu toppal ko ay mbiri Paate di si def ay gëstu. Waaye nag boo xoolee Bu la mu waxoon ne Paate dafa am jabar am doom, loolu lépp booy Bouga moo ko wax. Waaye nag boo xoolee Bu des na koo gëm, parce que Bu dafa xam jikkoy booy Bouga, loolu tax mbir mi des na koo gëm, ba tax Bu ne dana si gën a gëstu ba am si lu ko leer. Gars yi di yeme leen fii si vidéo bi rek, te di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di leen ñaan yi ñi xam ne ngeen nag gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.